Man dina ma yéem. Adamo nag mu ngi sa kaw, ku toj diggu datam ndeyam la. Barki Dembo Njaay, barki Dembo Njaay moom boos fii la taxaw 2021 gii génnee ay kooyam le 23 janvier en 2021, 11h40 la génnee ay kooyam, taxaw devant tout le monde. Bu nee la dina la génnee say kooy, picc bu lakk ci taat day bëgg moroom. Yaa ko teg sa bopp. Xoolal ma jigéen ji nga doon doxaan di ko katt. Mu ngi noonu de. Ay satu dara safu ko, ay satu dara ñoru ko. Bandi la, woyu la, kacapaa la, dafa capable, dafa coupable. Yaa ko tooñ nag. Man xam naa ay satu ay at mësul génnee audio jàmbur, mësul génnee vocalu jàmbur. Waaye Bas, dama ne la dama ànd ak yow ànd bu sincère. Man duma la raayal sa diggu ginnaaw, man duma la neexal, dama lay wax dëgg, duma la dépassé. Mais dama ne la da nga yàq xolu jigéen ñu bari, xolu jigéen ñu bari nga toroxal. Sa sëy ak Fatou Ndiaye, bis bu avancé mu am réussir, man ma xàcc ci tarixa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Yéene naa la ko de, waaye dama ne la sëy bii bu demee ma xàcc ci tarixa Cheikh Ahmad Tidiane. Ku war njaq njaq dalay war. Baadoola nga, bandi nga, wëyu nga, caga nga. Man maa la ko wax ba pare. Yow da ngay wër ay taatu jigéen, ay taatu jigéen ngay wër. Bu tayee yaa ngi ci koddu, bu subaa yaa ngi ci Mari Njaay faa Demba, ginnaaw suba yaa ngi ci Ayo Balde, ginnaawaate suba yaa nga dem Gàmbi katt ji. Nañ la wax dëgg nag, da ngay wër di kattay, da ngay wër di doxaan, di naxaate, da ngay wër di trahir ay jigéen, di génnee seen xol yi. Ñii am nañu goitre, ñii xalaat nañu ba am dépression, ñii teg nga leen ci fitna ba xamatuñu fu ñu nekk. Nga wëlbatiku nag dem takk ki la neex te naan kaan yaay titulaire bi. Bu dee mooy titulaire bi, yow yaay mbaam xuux bi. Bas, yow yaay mbaam ji, yow yaay berkelle bi, juddu ci gëléem, nàmp ci mbaam. Doo dégg, doo gis, wéroo. Bu la neexee na nga mer, bëggoo ku lay wax dëgg. Maa tay di la ko wax. Pure vérité de Sokono stress. Dama bëgg gars yi, site internet yi, man aw ma YouTube, aw ma YouTube, lijjantiwu ma nday YouTube. Xaalis bu bëri boobu ngeen di gaje ci samay vidéo, maa leen ko may. Tapote leen tey, partagé lu ngeen enregistré, yóbbu leen. Man gratis laa leen koy may. TikTok bii dugguma fii di wut ay vie, dugguma fii di tooñ, dugguma fii di wut ay xaalis. Ku ma dab nag may ma xaalis ma jël. Waaw, ku xalam de sa jaayu kat barke ba yaay borom. Yéen a ngi dégg. Enregistré leen, dugal leen YouTube. Duma leen dénoncer, duma leen topp ci benn justice. Maa leen ko digal. Yóbbu leen ko fu leen neex, ngeen gañe xaalis yéen, ndax yéen la vie di tëbal, yéen la ay enregistrement jàmbur yi yitteel. Kon yóbbu leen sama kàddu yii, man maa leen ko digal, yóbbu leen gratuit, dara du leen ci fekk. Yow boo nee bëgg nga Faat Njaay, waxoo dëgg. Soo bëggoon Faat Njaay, avant nga koy takk, avant nga koy kat, dangay muñ ba takk ko. Dangay duul. Bëggoo Faat Njaay, bëggoo Faat Njaay, bëgguloo Jaara, bëgguloo ay satu, bëgguloo kudul sa bopp. Mari Njaay faa Demba mi yaakaaroon ni bu asamaan si doon wadd mën na koo téye, ndax yow guddi guddi, bëccëg bëccëg ci moom ngay fanaan, danga koo trahir. Kon yow mën nañ ne doo nit ku baax, dañu waxante dëgg. Man nag ku yaru laa la ma sa jàppee. Mësoo génn di wax, mësoo tontu, waaye yaa ngi tontu, yaa ngi wax, yaa ngi gaaruwaale ci say musique. Bas, ñun dëgg rek moo ñu fi teg. Doo góoru référence, doo jëkkër ju baax, doo jëkkëru njëkkante, gëmoo dara. Fatou Ndiaye mii bisa ngi ñëw dina jooy xatiit, maa ko wax. Bu li may wax bu amulee, dama koy rëdd ci Cheikh Ahmada Tidiane Chérif, ma dagg sama kurus. Sëy bi du dem parce que danga cee wor ay nit yu bari. Nga bëgg nag yow nekk ci jàmm, mënoo teg say nawle ba fitna ba noppi. Ba pare bëgg nekk ci jàmm. Jàmm soo ko bëggee danga koy yéene doomu aadama yi, def leen jàmm, wax leen jàmm. Yàlla sunu borom mi jàmmalaate mën laa jàmmal.
Ngay góor Yàlla. Jigéen joo gis mu tooy. Yow lan moo tax nga bëgg fa Aysatu? Aysatu mi nga xamante ne buy vidéo ay taatam lay génnee. Aysatu mi nga xamante ne ay weenam mu ngi ci biti. Ah, Aysatu nga xamante ni buy vidéo lu ko neex lay sol, lu ko neex lay def, am liberté ci boppam. Mu ngi toog ci pooju ndeyam nag, ci pooju ndeyam la toog, demul dikkul. Xam naa ko. Fii laay wax sax, duma ko saaga, mais WhatsApp damay saaga ndeyam. Séq naa ko ak moom, sama xarit la. Yow ween yoo gis ci TikTok bi nga doxaan ko, du faat. Dama ne du Aysatu kase. Artiste boo xamante ni yaa ngi am 1 million abonné, waaye teewul da ngay dugg ci vidéo xale yu jigéen yi di paccal seeni ween, ah, ñii di génnee seen xottu taat, ñii di génnee seeni forme. Yow ñooñu ngay séqal, parce que ñooñu yow noboo leen, caga nga leen jàppee. Aysatu mii caga nga ko jàppee, parce que solu caga lay solu. Danga ko fekk muy toog di sol ay solu caga. Man mii dama ko koy wax, billahi wallahi taalaay. Xolu jigéen moo fragile. Danga ko trahir, yàq àddunaam, dik ko ni danga koy takk. Mu fekk la ba Barcelone fii sama dëkk, nga katt ko sans capote. Mu toog ci diggu réseau bi di ko wax. Doo ko weddi, sañoo jël kaamil nga teg ci sa loxo. Man mii ànduma ci loolu, mais góor buy wor nga, Bas. Yow góor buy wor nga. Di nga daje Kumba nag mu wor la. Danga trahir. Yow ñaata jigéen nga tas seen yaakaar? Gis nga àddina, góor mënoo tas yaakaaru jigéen ba noppi dem yow di dund sa jàmm, di am sa salaam. Amul loo deful Jaara. Jaara wër di jooy, Jaara wër di naqarlu. Bi Adamo yoree say kooy war koo partagé, Jaara moo woo Adamo. Man seetaanuma live bi parce que man nekkuma ci guddi gi naan damay seetaan ay TikTok di topp ay xuloo wala di topp ay kaa. Déedéet, man damay nelaw ba nelaw ba doyal. Guddi nelaw laa ci xam. Man kenn du ma fay naan man demal live guddi. Man guddi damay nelaw chez moi. Waaw, futtee ko ba set, tëdd di raay di daj, di lamba di daj. Kon duma toog man, man yoomu ma. Man samay koy day marché. Man duma toog guddi gi yëpp di wax de. Man bu ma ñëwee wax leen samay ñetti dëgg, bu guddi jotee, bu ñu ma taalalee cuuraay, dugalal ma, woddol ma sër bu weex, dugal ma ci biir, damay katt ndeyu live bi, dem dugg sama kër, dugg sama lal, sëy sama sëy. Ndax li ma Yàlla jox mu ngi marché. Du ma tappale nekk ci TikTok bi fanaan suba ba fajar di wax rek. Aw ma jot boobu. Ñu may woo ci lal bi, ma naan maa ngi ñëw, bébé, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, ba nga nelaw, ma yokk su ndànk ñëw tëdd si sa wet. Man duma góor boobu de, man duma góor boobu de. Man góor bu dëgër ngay am, dëgër këj, taawlu caatlu. Kon ku dugg ci takkum jabar, ah, man duma la découragé. Ndax bi takk jotee damaa takk, bi katt jotee ma katt, bi ngénte jotee ma ngénte. Man takkuma jabar kenn di ma ko kattal, may kattal sama bopp. Doom ju ma jur mu juddu am sàkkar Yàlla. Ku ngeen gis ñu naan doomu chocolat amul sàkkar Yàlla, juruma ko. Sama yaay laa ko jëlee, sama yaay jëlee ko ci yaayam ak baayam, ma jëlee ko ci sama maam Sàpp Gànna Jóob, sa maam Gànna Jóob, Mari Ngoone Liggéey Jóob, ab sa Jóob ak Biraan Jóob ca Waalo Mbóoj. Gér géwël lay wax ak yow. Bass Thioung, bett nga ma. Billaahi wallaahi watallaahi, bett nga say xarit, bett nga say soppe, bett nga say am di jàmm. Man dama la weddi, doo dara, doo dara laa la wax. Nga jël sa succès, jël ko di ci ngand ngandalu, nga jël sa buzz. Dama ne Ali Mbaye Nder moo la dàqa woy 100 000 yoon, masul def lu ñaaw lii. Alioune Mbaye Nder moo la da yow mënoo woy sax, daam seen sax moo la dàq woy. Dangay sama xarit rek, loo wax ma jàpp ci. Mais dof nga, wéroo, workat nga, traître nga. Dangay tuur ay rangooñu jigéen. Te góor buy bëgg def carrière di jàpp ay jigéen di leen kat, koo kat di ko takk, te lépp ay duul la, yow sa carrière du yàgg.
Sa carrière day yàqu léegi parce que Adamo ni mu def ba am say kooy, Aïssatou jox na ko ko, te Adamo du suturaal kenn. Say kooy bu génnee yàqu nga. Aïssatou mi dugg naan laan yaa ma katee fii, yaa ma katee faa, loolu rek yàq na sa carrière yow. Yàq na sa carrière, yàq na sa carrière. Xale boo gis bëgg koo tëddee, xale boo gis bëgg koo katt. Bass Thioung, yow rek jong woo fi te amoo koy bu rëy, koy bu ndaw nga yor bu simol. Billahi, Aïssatou doomu xaraam la, waaye du fen. Man xam naa ko, du fen. Lu mu wax dëgg la. Aïssatou doomu xaraam la, man xam naa ko, sama doomu ndey la. Lu mu wax dëgg la, du fen. Moom du fen, Gambien la, wérul, dof la. Moom li nekk ci xel mi lay wax, li muy xalaat lay def. Ni nga ko kattee ak fi nga ko kattee ak kàppoot nga kattee. Yow da nga dëgër fit sax. Bas Fatou Ndiaye, bu ñu la wàllee sida, wala ñu wàllee la hépatite B, wala ñu wàllee la ay feebaru piste, wala ñu wàlle la ay feebaru infection, bu mu la bett. Bass Thioung, xale yi mu doon katt yépp kàppoot la leen katteewu leen kàppoot. Yàpp ak yàpp la bëgg, bëggul kàppoot. Ndax bu sa kooy tuutee, boo jëlee kàppoot, sa koddal dëgërul, kàppoot bi dafay kepp sa kooy bi ba doo mën a dugal ci biir. Xanaa booy dugal da ngay ñoox, ñoox ngay def, ñoox, da ngay katt katt ñoox. Sa sëy bi sëyu faj mer la. Sa sëy bi baaxul. Fa sëyu faj mer la. Sa sëy bi sëy la boo xamante ne du sëy bu baax, sëyu faj mer la. Yow ki ngay sëyal sax noboo ko, boo ko noboon respecté ko, du doo ko doxaan, di ko fóon, di ko filmer, àddina yëpp di la gis. Yaa ñàkk a kersa, Bas. Yaa ñàkk a kersa, yaa ñàkk a kersa, yaa ñàkk a kersa laa la wax. Sa noppi gi yëpp banditisme rek ngay def, ay dégâts rek ngay def. Man nga woy, manoo woy, kebatu nga man taasu. Taasu du ay woy. Ali Mbaye Nder moo la dàqoon woy. Tey xoolal, amatul buzz. Da daan jot ay 8000 messages. Léegi Ali Mbaye Nder kenn du ko message. Boo xooloon ci Fallou Dieng di nga réglé buzz bi nga téye nii. Xanaa laajoo Binta mécanicien barki dem moo njaay xewi na, kenn waxatul waxi Samba Ka. Assane Diouf bañ ko jëlee États-Unis doxaan ndeyam Sénégal, dañ koo fàtte. Kuñ la dogal tubéy ngembalaang lay xaar. Macky Sall moo fi nekkoon nëgër ni daaw di samp di bum di bumi. Tey Sonko Diomaye fi ne. Àddina bi lu bëri, lu bëri la ñu fekkee. Man dama fekkee lu bëri, dama fekkee lu bëri. Wàcceel sa bopp nag te nga yem, te nga xam ni data yi ci réew mi yépp mënoo leen boole yow di leen kat. Yaay kan yow? Yaay kan, Bass Thioung? Woy ma rek tax na yow lu la neex nga def parce que Soko du dal sa kaw. Soko daal du la wax dara parce que yow yaa ma woy. Woy yeeg tagg yeeg musique yeeg yépp laay jël katt la fal ndeyam fële. Wax la dëgg nag, ndax wax la dëgg dafa jot. Barke démb laa la woo, bi ma Aysatu woowee di ma wax say wax, ma ni ko: Aysatu, bàyyil, bul dem ci Adamo. Yow man maa lay protéger. Adamo du ma ànd ak moom ci guerre. Su ma demee man bay nangu man li mu def, nga xam ne man ñàkk naa pexe. Adamo mu katt la fal ndayam mii, bu demee ba am ci yow ay dëgg, Bas, xam nga ni boo tëddee doo nelaw. Dama ne boo tëddee yow doo nelaw, conscient tranquille doo ko am. Doomu aadama booy wut buzz di wut succès, na nga wutaale, wutaaleel jàmm ak salaam ak xol bu féex, xol boo xamante ni foo toog du def tëf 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 tëf. Yow mën nga gàddu 200 àqu jigéen ba noppi bëgg a nekk ci jàmm. Bas, yaay kan? Yaay kan? Waaye kesara mara waay, xarak baytakum, xarak baytakum. Yow caga bii nga xamante ni moom nga fajee sa mer bi, dama ni la Jaara moo ko dàq aller retour. Jaara du moroomu ndeyu Fatou Ndiaye. Maa ngi tàng sax ku la naxa katt lëfal ndeyam. Man billaahi, man dëgg gi ma nekk nii, man yàlla naa ci dee. Sama dëgg gi man, barki Seydunaa Muhammad, yàlla naa ci deewaale. Man yàlla naay wax dëgg ba katt lëfal ndeyam. Man sama dëgg gi, bu dee dëgg mooy reyee, yàlla na ma katt lëfal ndeyam. Man di wax dëgg di katt lëfal ndeyam, man di ñàkk nit ñi moo ma gënal. Man du ma wax katu dëgg di raay di màcc kooy. Man du ma góor jigéen. Man damay katt ci bajo.
Nàmpa ci ween. Bas yoroo data ba ma lay neexal. Yoroo ween ba ma lay neexal. Koy nga yor ni man te maa la ëppale. Aller retour. Looy jaay maa la ko ëppale. Dama ne la doo góor gu baax. Doo góor gu baax. Xool naa ko ba seetlu ko, seetantal ko, doo nitu dara. Yow ab kuru di jupon nga. Yow ab kuru di jupon nga, doo liggéeykat. Doo liggéeykat. Amoo goro yatoo, say nelaw doyul. Man bi ma lay xam ci ginnaaw Góora Mbaay nga nekkoon di ko aawul. Góora Mbaay mooy boroom ala unda. Moo fi woyoon, moo fi woyoon aawa ñaareel dafa xew diggu Ndakaaru. Waaw, waaw, xam nga yaay boroom Ndakaar. Kooku mooy sa patron, te kooku man maay baayam. Man mii la daan topp sama ginnaaw du ma woy. Naan man móori mi ci Ndar ak móori mi ci Waalo, Ali Penda Balla Bey, ma kumba saa ñee ma dëggan ma ca Waalo. Muure nga Ndar boo ko déggee, muure nga Waalo. Maa picce borom cal gaas, baayu nday mbaay séeri mami. Ma nga Yaraax moom yabu ma, te mooy sa patron. Désormais, désormais, tu m'as déçu. Doo nitu dara, amuloo kóllëre. Fi ma jaar ak yow, fi ma jaar ak yow, mbaamu xaraam bi. War naa gis problème di waaj a ñëw ci yow, ma woo la di la dimbali. Nga toj sa cottu ndey naan doo ma déglu. Nga bañ ne doo ma déglu. Naan man noo soo ko yow nit ku baax nga, waaye man daal manuma wax ci Fatou Ndiaye, bul tudd turu Fatou Ndiaye, bàyyil Fatou Ndiaye. Yow Fatou Ndiaye mii ngi takk. Nigérien yi ñoo ko pamti pamtee ba doyaluñ ko dara. Génneel ndaw li nag, comme takk nga démb, fexeel ba mu am ndaw. Fatou Ndiaye amul ndaw tey, amul ndaw ëllëg, ñépp ko kat. Fatou Ndiaye ñépp ko kat. Caga international la. Li ma contre Adamo moo tax bu ko Adamo di wax may bañ, waaye dëgg la. Dëgg la. Man mii su ma demee bay dëggal waxi Adamo, nga xam ne man dëgg rek moo ma ñor. Adamo sa dëgg la fal ndey, saa boo yeewoo sa dëgg la fal ndey, sa yaay Salbe Ndom dëgg la fal ndeyam, saa boo yeewoo. Waaye li nga wax ci Bass Thioung dëgg la. Soo jugee di wane say bëñ yu weex, te bëñ weex na loolu deret ak lal. Dangay ree xale yu jigéen yi ba tëddee leen, dangay ree xale yu jigéen yi ba katt leen, te doo kattee kàppoot. Kooy ngay kattee kooyu neen. Bala ngay dee di nga am feebaru sida boo moytuwul. Ndax booy katta data boo xamante ni xamoo kooku ku mu daan kattanteel. Yow daal, yow daal xew nga ci jamono, siiw nga, ku la jox bajo nga kat. Kat xale yëpp ñëw nag ne tey da nga war a takk jabar, nga dem tànn Fatou Ndiaye ñëw takk ko. Léegi xale yi nga diggoon takk tey, xale yi nga tas seen yaakaar tey, ñoom fan la ñuy jooyee? Kenn laa ci gis mu génn di jooy. Kenn laa ci gis mooy Aïssatou moo gën a di guerre ak yow. Dama ne xale ba nga kattoon Gàmbi, Bass Thioung, maag yow ay wax. Maag yow ay wax. Bu la neexee nga bloqué ndayu sama numéro. Trop bon, trop con. Réew mi fii la toll. Man sama dëkk du ma ko nëbbal kii ce soit ak lu ma xaritoog yow. Dama ne sama xarit nga, mais doomu xaram bu toj sa lëfal nday nga. Doo nit ku baax. Yaa ngi may dégg? Barki démb nga ñëw Barcelone fii, teraanga bu ne defal naa la ko fi. Fii laa ñëw ànd ak Omar Ngom, sama xarit borom Barcelone, ménager, nu ñu koy waxee ci waay, à promoteur de haut niveau. Bi mu ne day indi Wally Seck, dama ne ko bul indi Wally, indil Bass Thioung nga dimbali ko, jàppale ko, ndax Wally Seck am nañu ko jàppale ci bitim réew ba pare. Sa ñëw fii maa ci jàpp. Yow jaroo defal teraanga. Maa ci nekk man di la waxal ay vidéo, di la wool nit ñi, nga naan Soko borom Barcelone loo wax, ñiy def ay duo muy neex, ma koy dugal. Ba soirée ba mujj am nit. Bu dul woon man soirée ba du am nit. Boo ko weddee nga laaj promoteur bi, Omar Ngom promoteur, laaj ko. Man maa woo askan wi. Nga xëy suba kontaan ci man, woo ma. Ma naan laan li nga sol démb rafet na rek, nga naan maan jox ma sa adresse ma yónnee la ko. Est-ce que jox naa la sama adresse? Est-ce que nee naa la yónneel ma ko kii Sénégal? Man ba may solu, yow dangaa, yow ba may solu dangaa, yow dangaa siiw booba. Yow Gora Mbaye mi nga toppoon ci ginnaawam, barki démb la siiw di. TikTok moo tax mu siiw di. Gora Mbaye mu katt ndeyam moomu naan ah ñaareel dafa xew diggu Ndakaaru. Te moom yaayam sëykat la, waaye moom Gora Mbaye ci boppam mësul am jabaru sëykat. Benn jigéen la fi takkoon Yaraax, ñu koy wax Mami, te kooku ab jigéenu ndar-ndar la. Te yow Gora Mbaye mooy sa patron.
Ci ginnaawam nga nekkoon. Man faalewu ma góor a ba di la faale yow. Da nga doon aawu dong. Yow aawu rek lañ la doy woon foofu. Tey nag Yàlla may na la tur, Yàlla may na la succès, nga ciy jaay doole. Jaay doole wóorul de Bas, dellul ginnaaw. Dellul ginnaaw. Nga jël sa succès, jël sa bopp kooy bi, lëmas ko ci sa ndam li, lëmas ko ci sa succès. Lii moo dul dëgg, lii moo dul yoon. Jàpp sunu jigéen ñi di toroxal, jàpp sunu jigéen ñi di yàqtaan, jàpp sunu jigéen ñi di tas seen yaakaar. Bas, yaay doomeraam, yaay mbaadoo la. Nit ku bon nga waay. Nit ku bon nga. Nit ku bon nga. Allo. Loo fa def ba ñu muté la? Ku fi wax loo fi war a wax dañ lay muté. Loolu maa leen ko sant. Ah. Waa léegi man xaw ma modérateur yi kan moo la ci def loolu, man xaw ma ko. Man maa ngi wax wax ju bëri di ratatate. Katal sa ndey nga naan man génneel sama miti. Man bu ñu la mitee manuma ko génnee de. Man damay wax, taluma seet fii di la génnee. Bu beneen yoonatee booy bind sama commentaire yi, xamal looy commentaire. Man am naa modérateur ba France, am modérateur ba Amérique, amaat modérateur fii ci biir dëkk bi. Ñu am jot nag, waaye dañuy liggéey nag, di xëy di wàcc, waaye fi ñu toog la ñuy toog yor seen écouteur. Yow yaay sama xarit, sama xarit nga. Yemal ci WhatsApp bi ñuy waxtaan. Tudduma sax sa tur nii te kenn xamul kan mooy woote. Dangaa gaaw a mer te dof nga, wéroo. Xam naa la, dangay bipolaire. Ku téegal sa ndey nga. Waaw, toogal nga yem nga seetaan. Man duma la débloqué. Dangay bàyyi ba live bi jeex, su may live fan ngoon ñu débloqué la. Su boobaa nga mën a yaru. Waaye sama modérateur bu la bloqué, man du ma la débloqué. Parce que bu boobaa du ma leen jox cër ñoom. Kon du ma leen jox cër. Te ku ne xam na ni Salito Ba, l'international, l'international, l'intercontinental, l'inter-international Salito Ba borom États-Unis, kooku dama ko jox cër. Du bloqué nit, manaan kaan dama koy dindil sama bopp. Du ma joxe bopp rocc làmmiñ. Salito maa ngi moom 10 ans, 11 ans, masuma trahir, nit ku baax la. Bu ko defee rek xam nañ tax mu def ko. Beneen bi mooy Rara bu Sonko. Moom laa def modérateur barki Démb Njaay, ndax sama jarbaat la, daf maa bëgg te muy dëgg. Waaw, di ma jàppal na ci lu bëri. Moom it Rara bu Sonko bu la miitewee, man manuma ca dara. Man moom sama modérateur yi laa am. Ak Alex Thiam, Rëy Dambal. Rëy Dambal sama xarit la. Moom laa def modérateur. Man defuma ay inconnu modérateur. Yaa ngi dégg? Voilà, man du golo gu jug rek man la modérateur. Yow modérateur nga. Alex Thiam, Rëy Dambal bi kattoon Jessica. Ay temps yéen a ngi fàttaliku Jessica. Gis naa ko nag muy bipolaire parce que dafa fay fan yii. Roxu mu ngi téegal ndeyam lu rëy moom Jessica. Mu dem ba xamul fu mu jëm, mu réer pertal. Yow maire bu xobi daas doo toog. Nga yor say gaynde, foo romb rek di ko fa sànni di créer ay problème. Yow dangaa dem ba fay. Mais demal nga gëm Yàlla. Nga yam ci sa sëggën. Yemal ci sa sëggën. Ah? Yéen ñii di commentaire, xool leen li ngeen di commentaire fii. Soso sax sama modérateur la, Soso Lebu Maara Maram Ndoy, borom Luxembourg. Maa ngi moom ànd nañ lu ëpp 5 at, musumaa wor, musumaa trahir. Kon nag yéen réglé leen te ngeen yaru. Moo gën ci yéen, réglé leen ngeen yaru. Allo? Allo? Kii kan la? Waaw, yow la kan? Waaw, yow la kan? Damay live. Ah, kaaw lan la? Ban kaa la? Ah, lu Bass Thioung def, dala doon doxaan yow. Kii moo téegal dem. Xanaa àddina bi yëpp la doxaan, tas seen yaakaar. Xaaral ma def la main libre. Xaaral, xaaral ma def la main libre.
Dig ma ne daf may takk.
Yow noo tudd ak foo dëkk, fooy wootee?
Man Jëppal laa dëkk.
Jëppal, yow la, yow yaa ciy kan, yaa tudd nan yow?
Man maa tudd Mina.
Ci gelu Bass Thioung yi. Yow ñaata at yaa ngi génn ak Bass Thioung?
2 ans.
2 ans. Ah, da ngeen a bàyyante yéen ñaar?
Ah, dafa maa war kat.
Nampal ma ci, nampal ma ci nu mu la waree.
Ah, moom daf ma ne daf may takk, takkuma kay. Léegi dem takk Fanjaay. Te max moom ñu dund lu neex.
Lan lu neex ngeen dund yaa ak Bass Thioung yow? Ah. Yéen a ko joxoon seen bajo de. Mu leen ni katt ca ba muy neex. Saf kaani nag ak suukar. Tey bu ngeen ñëwee di jooytu nag. Ah, da leen trahir. Allo.
Allo, oui. Onzika.
Allo.
Maa ngi lay déglu, sama waa ji.
Modérateur, frère.
Non, non, yow doomu xaraam bu mel ni yow naa la def modérateur. Yow mi nga xam ne da ngay bàyyi ba minuit jot, 1 heure, nga taal sa live naan xale jigéen ñi tàpp leen seen data yi, jàmb leen seen taat yi. Yow kattal sa ndey, yow sama xarit nga, mais yow àgguñu foofu. Ay ma lay def modérateur. Yow dinaa def modérateur, nga jël ay caga dugal ko fii. Ma ne tojal sa cottu ndey bëggoo kuy saaga sa yaay, te yaa gën a nekk doomu xaraam, respecté woo jigéen ñi. Fonkoo jigéen, ndax boo fonkoon jigéen doo bàyyi ba minuit, 1 heure nga taal ndeyu sa live, yow Onzika, ah, di fa dugal góor ak jigéen ñu fay kattante. Yaa gën a bon ku Yàlla bind yow. Coupel, dama laa gëj sax dégg.
Non, non, yow vrai doomaram nga quoi.
Xale yi góor yëpp yaay tax ñuy mballu bis bu Yàlla sàkk. Doomu xaraam nga, doo nitu dara. Du ma la def modérateur.
Xanaa gisoo sama commentaire dafa modérateur, gisoo loolu?
Gisuma ko, gisuma ko, gisuma ko. Coupel, coupel, waaye ma àggali kaa bi, après ñu déggante. Yaa ngi ak sama numéro.
Sa modérateur ñoo ma ndey mité.
Waaw, dañ laa mité, moo tax nga bëgg ñu def la modérateur. Non, non, fii nag du géttu béy de. Fii moom du golo gu jug rek ñu def la modérateur. Man ay modérateur yu riche laa am. Waaw, soxlaatuma modérateur. Ndax Soso borom Luxembourg sama modérateur la. Ah, Charlito Ba sama modérateur la. Nga ne lan?
Ajul yooyu sama gaanu lépp nga.
Ban gaanu data yow? Ñafal sa ndey ci biti waay, yow tamit nga bàyyi ma ma ne ci jàmm te live nag. Gaanu data mooy lan?
Bu pare naa la woo.
Waaw, ok, woo ma ñu waxtaan. Amal jàmm. Amal yar nag ak teggin, sinon dama lay bloqué de. Man boo may saaga nii may fay ngay fay nii, dama lay bloqué de. Su ma la bloqué dootoo ma jot. Waa d'accord, kon bul saaga, da ngay muñ. Bu ma la saagee sa ndey da ngay muñ. Acca coupé, da ngay muñ. Ndax man nga fi nekk di fayu nii, yàq sa xaritoo ak man, dootoo ma jot ndax dama lay bloqué. Te loolu am na lu ko gën. Voilà, nit bu la joxee cër da nga koy xam. Saaga ndey fu mu takk, bu la soko saagaa ndey, soko ñëpp bëgg wax ak moom. Ah, bu la saagaa ndey, saaga ndey fu mu takk. Ah, dama ni gis nga Bass Thioung, doomu aadama da ngay doon gor. Nit day gore, nit da ngay doon gor. Yow sa réputation dara baaxu ci, parce que dangaa wor ay téeméeri caga ak juróom benn caga bu si nekk nga tëddee ko ba saw ci data bi. Ñoom ñépp nga gëmloo ni leen danga leen mariage, ay duguli kese, ay feni kese. Nga bëgg yow ñu défendre la. Yow Bass, dama sonn ci di la défendre parce que doo góor gu baax. Yow workat nga. Góor guy wooye, góor guy wore, góor guy trahir jigéen, kenn warul nekk ci ginnaawam naan danga koy dooleel. Te et puis Matar Gueye Jamra war na wax ci yow de, Bass Thioung. Ma ni Matar Gueye Jamra war na la porter plainte. Sénégal moo nekk dëkk boo xamante ni kumba am ndey, kumba amul ndey moo am Sénégal. Li nga def ci Sénégal, bi ko Baltazar defee ci Guinée Bissau, dañ ko arrêté, téegal ndeyam ci kaso bi. Ñaata jigéen, ñaata jigéen nga tëddee, Bass, tas seen yaakaar? Mame Matar Gueye Jamra lan lay xaar ci yow? Heure bi dafa waroon fekk ngay yéeg tribunal di dem ak a ñëw, ñu xam ni Sénégal am na justice. Ndax yow amoo droit taxaw devant public en tant que un chanteur, nga taxaw public, ñëpp di la seetaan, ngay fóon Fatou Ndiaye, te booba taa takko goo ko. Boobu la la Mame Matar Gueye waroon a jël, yóbbu la, teg la ca kaso ba. Waaye Mame Matar Gueye ngaamam yu dugg gàtt la fal ndeyam dugg yooyu, kumba am ndey lay def, kumba amul ndey. Ku ko neex mu tëj ci kaso bi, ku ko neexul mu bàyyi la nga def li la neex. Bass Thioung mii, xaw ma lu muy dund ak Mame Matar Gueye, waaye li mu def ci Sénégal, bu ko keneen defoon ñu téegal sa ndey ci kaso bi. Mame Matar Gueye Jamra doomeraam la, bëtam yooyu mel ni bëtu kóoni. Du àttekat dëgg. L'islam bi moomu ko, toogalu fi l'islam. Duul rek lay def ak ŋaamam maasawaaram yu xëm yooyu. Noo def? Doo def yow nen ne.
Baltazar dëkkul Guinée Bissau nag. Baltazar Guinée équatoriale la dëkk.
Benn la rek, benn la rek. Sénégalais yi xam nañ li may wax. Wax dafa metti waaye jarul ma koy répéter.
Bass Thioung, Bass Thioung doomaraam la.
Waaw.
Naka ndeyam fële.
Ndaay na dëgg ndeyam sax, waaye dama ko doon buusa saaga ndey ndax sama waay la, daf ma woyaloon. Mais doomeraam la. Li muy def rafetul.
Doomaraam la.
Rafetul quoi.
Ah, yàq na lépp waay.
Mere naa ko de, mere naa ko ba ci kanamu Yàlla.
Tey ci suba laa ko defal vidéo ne ko Bass Thioung.
Ñëpp bëggoon nañ ko. Lum la woy, mais yàq na lépp.
Waaw, yàq na lépp kay, Néné Balde yàq na lépp.
Maa ngi lay bàyyi. Ndax maa ngi ci live bi.
Waaw, baax D'accord, bàyyi, coupel kon, coupel.